Asalaamaaleykum mbokk ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a ngi koy ànd ak QTV, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo ñuy faral di topp si radio bi si 103.3. Ñuy gërëm ñi nga xam ne tamit ñoo nekk si social media bi, di leen indil xibaar yi diggi bëccëg bi, ngeen ànd see seen doomi ndey Linguère Basin Loum. Si boppi xibaar yi di ngeen dégg nag foofu noonu sa néegi député yi, gannaaw bu ñu nekkee nag di laam-laamee li nga xam ne nag mooy ngir feebari coronavirus bi, war nañoo yokk ay fan wala war nañoo wàññi ay fan, ne jamono yi nag génnee neen ko seeni loxo ba mu ngi si loxo nguur. Ba tey si boppi xibaar yi di ngeen dégg vice président bi di uyoo si docteur Isatou Touray, moom nag éegoon na foofu noonu si néegi député yi pour ñu waxtaanee bi le mbir, maanaam ñi nga xam ne nag dañ dee liggéey ba pension, nga xam ne nag booba la jamono, maanaam si 1950, doonoon na mbir moo xam ne nag arrangé wul leen, ndax li nga xam ne moom leen leen daan jox doonoon na ab mbir yoo xam ne nag néewoon na lool, ba jamono yi nag bugga neen koo wecci foofu noonu sa néegi député yi. Ba tey lu mujj si boppi xibaar yi, ki nga xam ne nag mooy British High Commissioner bi, maanaam Angleterre, ki nga xam ne nag moo leen fi toogal, ne jamono yi nag ab liggéeyam jeex na fii si réewi Gambia pour mu war a delluwaat foofu noonu sa dëkkaam. Moom nag demoon na si président Adama Barrow pour ama moom ab tàggatoo. Yii ak yeneen i xibaar si gannaaw bàkk bi lay doon, ñu indi si ay yaatal. Mbokk yi, niki lundi bi ñu génn, kii di docteur Isatou Touray moom nag àggoon na foofu noonu si néegi député yi pour ñuy waxtaanee bi leen mbir am ab wecceeku boo xam ne nag war naa am bu ñëwee si wàllum ñi nga xam ne nag dañuy pension, maanaam ñi nga xam ne liggéey neen ba seen liggéey jeex, ñu war leen a jox li nga xam ne nag moom la gaay yi yellool, ne jamono yi nag war nañoo def yenn wecceeku yi foofu noonu sa néegi député yi. Moom docteur Isatou Touray, bu muy waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo nekk si néegi député yi, nee na li nga xam ne nag moom la ñu tegoon mu nekk si téere réew mi, maanaam si 1950, doon na mbir moo xam ne nag arrangé wul ñi nga xam ne ñoo dee faral di pension, ndax boo ko seetloo fii si réewi Gambia, li nga xam ne nag moom la ñuy jox ñi nga xam ne ñoo pension doon na mbir moo xam ne nag néew na lool. Ba tax na moom Isatou Touray muy gën di gaaral ay kàddoom si boobale béréb, ba tax na muy xamal ñi nga xam ne nag ñoo nekk si néegi député yi ne atum 2020 bi nag war nañoo mën a def yenn wecceeku jëmale ko si ñi nga xam ne nag dañuy faral di pension. Ba tax na jamono yi nag nguur ñu ngi seet naka la ñuy liggéeyee ak ñi nga xam ne nag ñoo amee xaalis si àdduna bi, ñu xamee leen si World Bank, pour seet na dina leen mun a jàppale, ndax ñoom it ñu mun a jàppale ñi nga xam ne saa su nekk dañuy faral di pension si suñu réewi Gambia. Bu ñu ko seetloo nag, wecceeko bu mag dina am si booba la mbir, ndax boo ko seetloo si 1950, ni nga xam ne nag noonu la àttee ñi nga xam ne saa su nekk bu ñu pensionné liñ leen di jox nekk na mbir moo xam ne nag néew na lool. Ba tax na si atum 2020 bi am neen yaakaar ne bi leen mbir nag bu sottee dina jàppale ñi nga xam ne nag ñooy faral di liggéey si nguur gi. Te it dinañ leen tegal seen xaalis bi ab béréb boo xam ne bu demee nag ba jeexal seen liggéey, maanaam ñu toll fi nga xam ne nag foofu la gaay war a noppale ko, dinañ jël bi leen mbir dal di leen ko jébbal. Ba tey li nga xam ne waxtaaneen ko si néegi député yi mooy ki nga xam ne dem na ba ñàkk bakkanam, kooku nag ay mbiram naka la ko gaay di jàppale, mooy ñu ngi xamal askan gi ne bu boobaa ki nga xam ne nag moo dal di génn àdduna dinañ ko jox li nga xam ne nag moom la yellool gannaaw bi nga xam ne nag mu ngi doon liggéeyal nguur gi. Waaye ba tey ñi nga xam ne tamit dañoo ñàkka wala ñu nekk foofu noonu si kaso yi, ñoom it dineen seet ñi nga xam ne nag ñoo leen tànnal seeni boppa, su ko defee li nga xam ne nag moom la gaay war a njëriñoo ñu dal di ko teg seeni loxo. Ba tey foofu noonu sa néegi député yi, ki nga xam ne nag mooy Yaya Gassama toogal fa Kiang East, moom nag bile mbir mu ngi koy rafetlu bu baax a baax, ndax nee na am na yaakaar ne bile mbir nag bu taxawee dina jàppale ñi nga xam ne nag ñoo doon liggéey ba àgg fi nga xam ne nag foofu lañ leen war a joxee seeni xaalis gi, dina jàppale ñi nga xam ne nag ñoo doon liggéey ba pension. Waaye ba tey fekk loolu amagul, bile mbir nag dañu koy ajagum dal di ko càmbar. Buñ dellusiwaatee dina fekk ñi nga xam ne nag ñoo nekk si néegi député yi dal di leen ko waxtaanee pour mun see indi ay leeral. Mbokk yi, ba tey si néegi député yi dafa mel ni nag dañ fay faral di waxtaanee loolu nga xam ne nag mooy feebari mbas bi ñu xamee ko si coronavirus, ne jamono yi nag génnee neen ko seen loxo. Dafa mel ni nag jamono yi nguuri Gambie si boppam moo amee bile mbir. Ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon foofu noonu si néegi député yi, ñu bëri nag mbir mi daf leen jëlee woon kaw gannaaw bu ñu déggee na lépp loo xam ne nag jëm na si wàllum feebari mbas mi, mu nekk ay bés yoo xam ne dañu koy yokk wala dañu koy wàññi, ne jamono yi nag nguur gi teg na si loxoom. Tey nag andiwun si benn leeral pour jëmale ko si bile mbir.
Lii nag waral na kii nga xam ne moo fa toogal Banjul South di uyoo si Fatoumata Njie nee na lépp loo xam ne nag mu ngi am si néegi député yi nañu koy sóoraale. Nekk na béréb boo xam ne nag war ngaa mun a xelaat saay bu nekk am na leneen luñ fa mun a indi lu utee li nga xam ne nag moo leen fa yóbbu. Waaye li nga xam ne nag mooy seen taxawaay mooy gis ne lépp loo xam ne nag mu ngi am si booba la béréb ñu dal di ko gestuwaat ba nga xam ne nag dineen si mun a indi ab leeral jëmale ko si nit ñi nga xam ne nag ñoo leen di toppa. Waaye ba tey bi leen mbir am na yaakaar ne dineen ko teg si taabul bi ndax doon na mbir moo xam ne lu ñu war a waxtaanee la. Ba tey bu ñu ko seetloo, bu ñu joxee woon lu dem si 21 fan yoo xam ne nag dañ koy noppalu si wàllum liggéey gi fii si réew mi, dafa mel ni nag booba la mbir jeex na niki démba. Waaye nag am neen yaakaar ne kii nga xam ne nag gannaaw bu mu ko jëlee si loxo ñi nga xam ne ñoo nekk si néegi député yi di président Adama Barrow, moom nag li ko luwaa may mun naa joxe lu toll si 7 fan te it du ko weesu. Bu loolu paasee nag, ñi nga xam ne ñoo nekk si néegi député yi, ñoom nag bu leen neexee ñu yokk bés yi wala ñu wàññi bés yi, ndax mbir mi si seen loxo lay des. Ki nga xam ne nag moo fa toogal Ñaamina East di uyoo si Omar Ceesay, moom nag nee na bile mbir sa boo ko seetloo, ñi nga xam ne nag ñooy askanam yi den see sonn, ndax doon na mbir moo xam ne nag boo ko seetloo weeda def nañ ko war a defuñu ko, li nga xam ne nag mooy feebar bi terewul askan gi pour ñu def li nga xam ne nag moom la ñu war a def. Ba tax na mu ngee ñaax nguur gi ne bile mbir nag nañu ko génnee si nu mu gën a gaawee, ndax nag doon na mbir moo xam ne arrangé wut leen si benn boor. Te it boo ko seetloo, li nga xam ne nag moom la feebar bi laajte, ñoom ñu ngi koy jëf jëmale ko si booba la feebar. Waaye tamit war na ñi nga xam ne nag ñooy takka der yi wala ñi nga xam ne ñooy kilifa yi ñu def seen kéemtalaay kàttan jëmale ko si feebar bi ak li mu àndal. Bu ñu ko seetloo foofu noonu sa néegi député yi, dafa mel ni nag du yàgg ñu continuer loolu nga xam ne nag mooy seen gëstu yi nga xam ne ñu ngi koy gëstu si yeneen mbir, maanaam su ñëwee si loolu nga xam ne mooy tontu yi ak laajte yi ak kooku nga xam ne mooy ministre bi. Mbokk yi, si weerum octobre 2019, maanaam at bi ñu génn, ab jësit nag moo génnoon foofu noonu sa Banjul si mbeddi Tobacco Road. Lii nag waraloon na ñi nga xam ne nag ñooy yeewoo foofu noonu dal di toog seen njaakare, ndax boo ko seetloo sax bile mbir kii nga xam ne nag moo leen fa toogal di Ousmane Silla waxtaanee na ko. Keroog bés ba nag, li nga xam ne gis neen ko si ab vidéo mooy am na si ñoo xam ne sax dañoo taxawoon di seetaan, ñeneen nag si ñoom dañoo jàppoon loolu nga xam ne nag mooy xeer, ñii téye loolu nga xam ne mooy banta. Am na ba tey si ñoo xam ne nag téye woon ne loolu nga xam ne mooy peel, dal di riitee loolu nga xam ne mooy jësit bi, dal di ko faat. Ki nga xam ne nag moo fa toogal Banjul North di uyoo si Ousmane Silla, moom nag bu muy garal ay kàddoom nee na bile mbir nag doon na mbir moo xam ne ñi nga xam ne ñu ngi yeewoo foofu noonu sa Banjul, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu sa Tobacco Road, ne jamono yi nag seeni xel dalut si bile mbir, maanaam rab yi nga xam ne nag ragalu na te di egsi si seen béréb yooyu noonu. Ba tax na mu ngee ñaax yi le rab nag war nañoo seet naka la ñuy mën a def pour mun leen a aar si askan gi. Ba tey moom Ousmane Silla gën na di garal ay kàddoom, nee na bile mbir nag lu leer la ne jësit yi nag ñu ngi génnoon si weerum octobre, maanaam at bee ñu génn, te bu bile mbir amee nag kuréel bi nga xam ne nag moo amee wàllum environnement bi ak ñi nga xam ne nag ñoo amee wàllum rab bi pour ñu ñëw jàppale leen si bile mbir. Moom Ousmane Silla nee na 8 weer si gannaaw nag, nee na nag am na ab waxtaan ak kilifa yi ba nangatoo neen seet naka leen leen di mun a jàppale si booba la béréb ba nga xam ne nag dina leen aar ak loolu nga xam ne nag mooy jësit yi nga xam ne ñu ngi faral di dugal si biir dëkk bi. Bu ñu ko seetloo nag, jësit yi nga xam ne ñoo nekk di génn sa Banjul doon na mbir moo xam ne nag jaaxal na leen lool. Waaye ba tey bu ñu ko seetloo, nekku ne jësit yi yëpp ñoo dee faral di daanu si kaw nit ñi, waaye am na si jësit yoo xam ne nag ñu nga fa, soo leen gétténee nag faaw ñu màtte wala sax ñu daanu sa kaw foo ko foogeewul. Lii nag waral na ñi nga xam ne ñoo dëkka foofu noonu sa Tobacco Road de jamono yi nag ñu ngi xamal askan gi seen bakkan nag moo leen gënal toog foofu noonu di xaar loolu nga xam ne mooy ay jësit ñoo di leen fekk si seen béréb yooyu noonu. Rotary Club ñoom nag ñoo lëkkaloo ak seen naataango yi nga xam ne nag ñu nga foofu noonu sa Angleterre, dal di ibi ab borehole nag jébbal ko ñi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu sa Gunjur Daaru Salaam pour ñu jàppale seeni bopp si seen garden yi. Koppar bi nga xam ne nag xayma neen ko si bile mbir toll na si 208,000 koppari réew mi. Bile projet nag ñu ngi ko tuddee ab nit buy uyoo si Wilson bi borehole nag mu nga nekk foofu noonu sa Gunjur.
Bile projet nag mi ngi antoo gannaaw bu ab mbootaay bi nga xam ne nag ñu nga toog foofu noonu sa Angleterre si ndimbali ñi nga xam ne nag ñoo nekk Rotary Club nekk foofu noonu sa Brusubi. Ki nga xam ne nag moo doon wax si turi Mrs Pat Wilson, di kii nga xam ne nag mooy Fatoumata Bah, moom nag bu muy garal ay kàddoom nee na jigéen ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu sa Gunjur Daaru Salaam ne bile mbir nag nañu ko jàppee si nu mu waree, ndax doon na mbir moo xam ne nag dina leen jàppale, te it am na yaakaar ne bile borehole nag dina njëriñ jigéen yi nga xam ne ñoo nekk foofu noonu sa Gunjur Daaru Salaam. Keneen ki nga xam ne garal na fa kàddu di seen acting président bi di uyoo si Sana Jaiteh, moom nag bu muy garal ay kàddoom nee na nag seen mbootaay gi li nga xam ne nag mooy jubluwaayam bi mooy jàppale askan gi si nu mu gënee. Te it boo ko seetloo li nga xam ne nag dañ koy gën di faral di gestu mooy loolu nga xam ne nag mooy askan gi ñu am ndox bu set, waaye tamit di yëngu si loolu nga xam ne tamit mooy setal. Ba tey keneen ki nga xam ne nag garal na fa kàddu jiite jigéen yi nga xam ne nag ñoo fa nekk di uyoo si Aïssatou Samate, moom nag nee na mu ngi gërëm bi leen mbootaay ndax li nga xam ne nag moom leen leen defal, maanaam sampal leen foofu noonu ab borehole, doon na mbir moo xam ne nag dina leen jàppale lool. Te it boo ko seetloo li nga xam ne nag moom la ñuy faral di ji si seen garden yi dina doon mbir moo xam ne tamit dina leen njëriñ, rawatina nag bu ñëwee seen wàllu njaboot gi. Waaye ba tey mu ngi gën di gaaral ay kàddoom di xamal ñi fa teewoon nag li nga xam ne nag mooy borehole bi nga xam ne teg neen ko seeni loxo, ne ñu def li nga xam ne nag moo war si boobale borehole ndax dina leen mun a yóbbu fu sori. Bu ñu ko seetloo bi leen mbootaay nag seen taxawaay mooy gis ne lépp loo xam ne nag ab jokkalante la dañu koy faral di defa askan gi, rawatina ñi nga xam ne nag ñoo nekk kilifa yi si boobale béréb, waaye tamit di continuer di indi loolu nga xam ne mooy jàmba mu doon mbir moo xam ne nag dafay wër àdduna. Waaye ñi nga xam ne tamit ñooy mbootaay gi dañuy faral di liggéey ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi te nekk si yenn projet yoo xam ne dañ leen ko jébal, seet naka la ñoo mën a indee ab yokkute jëmale ko si boobale mbir. Mbokk yi, ba tey British High Commissioner bi dafa mel ni nag liggéeyam jeex na fii si réewi Gambia, gannaaw nag bu mu fi ñëwee si atum 2017. Moom nag dem na gisee ak kooku nga xam ne mooy njiiti réew mi di président Adama Barrow pour ama moom ab tàggatoo. Sharon nag mu ngi egsi fii si réewi Gambia si atum 2017, gannaaw nag bu am wecceeku amee fii si réewi Gambia. Moom nag Sharon bi mu fi nekkee mu ngi doon def loolu nga xam ne nag moom la liggéey bi santaane, maanaam diggante foofu nga xam ne nag moo nekk Angleterre ak réewi Gambia. Jamono yi nag kii nga xam ne mooy Sharon dafa mel ni liggéeyam bi jeex na fii si réewi Gambia, ba demoon na gis kii nga xam ne nag mooy njiiti réew mi ama moom ab waxtaan pour nar a tàggatoo si booba la mbir. Moom nag bu mu génnee si booba la béréb, ñi nga xam ne nag ñooy taskati xibaar yi ñoo ko fa doon laaj, lim leen xamal mooy ne gis na ne réewi Gambia am na jafe-jafe yoo xam ne ñu ngi koy jànkuwanteel, waaye am na yaakaar si réewi Gambia ne dina dem. Bu ñu ko seetloo nag réewi Angleterre am na jàppale yoo xam ne nag jàppale neen ko nguuri réewi Gambia, ndax boo ko seetloo loolu nga xam ne nag mooy néegi député yi dugal neen fa seeni loxo, waaye ñi nga xam ne nag ñoo nekk si bérébu atteekaay gi tamit jàppale neen leen ba nga xam ne nag liñ bugga dinañ ko mun a am fii si réewi Gambia, ak yeneen ndimbal yoo xam ne tamit dugal neen si seen loxo fii si réew mi. Ba tey bu ñu ko seetloo diggante ñaari réew mii di Gambia ak Angleterre nekk na mbir moo xam ne nag lu yàgg la depuis si président bu njëkk bi nga xam ne nag moo fi nekkoon. Waaye nag bi lee mbir dafa mel ni nag dafa commencé woon di jaxasoo si atum 1994, gannaaw bu takkader yi nag jëlee loolu nga xam ne mooy réewi Gambia te it génnee woon seen boppa si loolu nga xam ne tamit mooy Commonwealth. Waaye dafa mel ni kii nga xam ne mooy président Adama Barrow bu mu yegsee waatee ba doon fi ab président dafa delloowaat loolu nga xam ne mooy Commonwealth bi nga xam ne nag Gambia génne woon nañ fi seen boppa si nu mu nekkee woon, gannaaw bu mu amee ab jotaay ak kii nga xam ne moo nekk buuri Angleterre. Mbokk yi, ba tey réewi Germany ak réewi Gambia ñoom nag ñoo lëkkaloo pour jàppale ndaw ñi nga xam ne nag ñoo nekk fii si réewi Gambia, ba tax na nag ñu ngi taxawal ab mbootaay tuddee ko Tekki Fi. Bile projet nag dañu ko taxawal pour jàppale ndaw ñi nga xam ne nag ñoo nekk fii si réewi Gambia, rawatina ñi nga xam ne nag ñooy eewoo foofu noonu sa Basse, rawatina bu ñëwee nag si loolu nga xam ne mooy wàllum solar wala loolu nga xam ne mooy IT, maanaam ab business boo xam ne nag dinañ ko mun a jëfandikoo bu ñëwee seen wàllu yokkute fii si réewi Gambia. Waaye tamit génnee ndaw ñi nga xam ne nag ñooy yeewoo foofu noonu sa Basse pour ñu génnee seeni xelaat si loolu nga xam ne nag mooy jaaram yooni gannaaw gi ne dañuy dem foofu nga xam ne mooy tugal. Waaye tamit am gom si seen boppa ne bu ñu toogee fii si réewi Gambia war na ñoo mun a tekki.
Ba tey ki nga xam ne mooy Suwaybu Caam, moom nag mu ngi liggéey ak ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu sa Germany, toogaleen fii nga xam ne nag mooy réewi Gambia. Nee na bile projet nag boo ko seetloo ñetti mbir la gaay lal yoo xam ne nag dineen ko gestu. Ba tey keneen ki nga xam ne nag gaaral na fa kàddu di seen gouverneur bi di uyoo si madame Fanta Mané. Moom madame Fanta Mané nag nee na li nga xam ne nag moom la ndaw yi am doon na mbir moo xam ne nag war neen koo mun a jëfandikoo si jamono yi. Te it boo ko seetloo nekku ne ñëpp ñoo war a bokk si bile projet, waaye am na ñoo xam ne nag tànn neen leen pour ñu war a mun a bokk si bile projet. Te ñi ñu tànn nag bu ko kenn gisee ne ab farfarloo la, waaye dañuy gis kayit yi nga xam ne nag am nga ko te mu méngoo ak liggéey bi nga xam ne war naa mun a ànd ak sola bi, ñu dal di la jël nga bokk si ñi nga xam ne nag ñoo koy njëriñoo foofu noonu sa Basse. Ba tey keneen ki nga xam ne garal na fa kàddu di uyoo si Mohamed Cissé, moom nag mu ngi gërëm ñi nga xam ne nag ñoo indi bile mbir, te it nag di leen xamal ne li nga xam ne nag andi neen ko foofu noonu sa Basse ne dina leen njëriñ, waaye tamit dineen def seen kéemtalaay kattan bi nga xam ne nag bile mbir dineen ko yóbbu fu sori. Ba tey ñi nga xam ne nag ñoo nekk foofu noonu si Basse, balaa ñooy daaneel seeni kàddu, ñu ngi xamal askan gi ne ñoom nag dineen ubbi ab bitik boo xam ne nag dineen ko njëriñoo bu ñëwee si wàllum loolu nga xam ne nag mooy sola, maanaam bagage yi nga xam ne nag moom leen war a jël jëfandikoo si loolu nga xam ne mooy sola gi, waaye tamit ut ay bagage yoo xam ne nag bu amee ab yàqute wala li nga xam ne nag war nañ koo dugal si sola boobu, dinañ ko njëriñoo si bitik boobu noonu. Bu ñu ko seetloo nag bile projet dafa mel ni nag dina nekk ak askani réewi Gambia lu dem si 3 at, te it 3 at yooyu noonu am neen yaakaar ne dina indi loolu nga xam ne nag mooy koom-koom, waaye tamit dina indi loolu nga xam ne mooy yokkute si ndaw ñi nga xam ne nag ñu ngi yeewoo fii si réewi Gambia. Waaye tamit dineen gëstu ñi nga xam ne nag dañ jaaree woon loolu nga xam ne mooy yooni gannaaw pour dem foofu nga xam ne mooy tugal, te jamono yi nag ñu ngi del si fii si réewi Gambia. Diggante ñaari réew yi nag di Gambia ak Germany, dafa mel ni nag seen président yi ñu ngi daje woon si atum 2017 si weerum décembre pour seen nag naka la ñoo mun a jàppalante ñoomi neen ba nga xam ne nag askan gi dina mun a njëriñoo si li nga xam ne nag moom la ñuy yëngu. Mbokk yi, dafa mel ni lii la ñu waxtu mayoon. Ñu ngi leen di gërëm si ànd bi nga xam ne saa su nekk yéen a koy ànd ak QTV, rawatina yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk si wàllum radio bi, di leen jox dig daje incha Allahu rabbi ëllëg si benn waxtu bi. Waaye di gërëm ñi nga xam ne nag ñoo nekkoon si wàllum machine gi. Jërë ngeen jëf, ñu yendoo jaama.